Sirru neuf la fi Cheikh Sidi Hadj Malick def. Te nga jàng Taysiir fii ci gàmmu naka Medinatul Munawwara, chiffre neuf moo ca ne. Xamoo abyaat yi ñaata la, waaye wax leen ko yéen tamit. Allahu yi ci ne xamu leen ko, yeneen turu Yàlla yi, façon ñaan yi ci ne xamu leen ko, salaatu ala nabi nag, waaye bàyyi leen loolu yéen tamit. Kër Maodo laaju loolu. Abiyaat yi boo ko bëggee xam 69 la, 69 abiyaat moo ca ne. 69 loo ci gis? Ana 9 ba mu nga ca lafzul jalala ye ca ne, lafzul jalal, allahu, billahi, lillahi, 97. Cum turu Yàlla ye ca ne 98 la, ak sa taaru bële mu nga xamante ni ni ko Yàlla defee la defee noonu. Walillahi al asmaul husna fad'uuhu, mu ne wastur, muy fi'lu amri. Li may wax déggu la ko sax, ma ñàkk sama ndey. La ilaha illallah, bismillahi rahmaani rahim. Jam xamoo ñaata salaatu ala nabi moo ci ne ci Taysiir, xamu la ko. 19 salaatu ala nabi boo xam ni fëgg na fëgg na ba ñu ubbil ko, mu des dara lu dul may ko audience. Loo bëgg? Mu ne dara, dama bëgg sala ala nabi, ñu jullil ma ci si yonent bi kese laa bëgg. Maodo nag ñaanaale na, pourtant la mu ko moom yëpp piir piir yóbbaalewul boppam. Néew na ci biir Taysiir loo xam ni moom kese boppam rek la ñaan, lu mu ñaan lu mu mën a doon boolaale na ci ñi mu def yëpp. Waaye bàyyil ma tànn ci benn rek ñu dem. Dinaa fi bàyyi sax wa kun lana rabbi fi kulli l umuri faman yakun kadhalika yalqal yusra yàllaaw. Kooku ñëpp ko moom nag, ñëpp ñëpp te du'a passe partout la. Wa kun lana rabbi kullil umuri la wax. Nga am ñu ci lan Taysiir, baat baa nga noonu. Xam nga léegoo léeg alquranul karim ñu tuddee benn saar, nga départ di xool waaw li tax ñu tuddee lii, doo ko gis, di ko wëlbati ba ca biir ba ca fin ba, léegoo léeg sax ngay gis baat ba faf. Yasiira ngoog moom moo ko tax a ñëw. Ma dem, duma la wax sax ashku ilallahi ba mu départ pour moom xaajan laysa yarfa'u siwaaka ya rabbana la ba ca boole ñëpp ñun ñëpp. Waaye nag ay gaar ay rogaar a ci am, ñetti ay rogaar yoo xam ne benn bokku ceeg sa morom. Maodo ñu wan ndeke nan la ñuy jaamoo Yàlla, waaye naka la ñuy ñaanee. Bàyyi nga ni kenn warta ñaan n'importe comment. Ñetti paragraphe moo ne ci Taysiir. Départ bi dafa ñëw présenté boppam, ubbi rek commencé di présenté boppam. Moo kuy fëgg kan la? Mu ne abdun zalila la, faqir la, xaasi la, wajilun du jazain. Xam nga loolu du jazain asifun yàllaaw yàllaaw. Wax jii boo ko ne tey dem ci yaa kaashifa daay, di nga xam ni ki wax lii moo wax lii.